Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu Oustaz Lamine Samake ci dalal gi mënu dalal ci sunu waxtaanu yóbbalu koor, ñu koy amale fii ci Best Net. Ñu leen di ziyaar baax a baax, di leen dalal ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak, di weer woo xam ni weer wu màgg la, weer woo xam ni comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaari. Weer woo xam ni képp ku ko woor 10 fan yu njëkk yi ni ko Yàlla bëggee, di nga am yërmande Yàlla. Waaye 10 fan yooyu yi ci topp, ku ko woor def ko ni ko Yàlla santaane, di nga am njëggalal sunu boroom. Waaye 10 fan yu mujj yi, ku ko def ni ko Yàlla bëggee, di nga ci am goreel ca sawara, itqun minan naar, Yàlla daf lay goreel ci sawara. Kon mbokk yi, weer woowu bu dugg see, war na noo sant Yàlla, xam ni Yàlla bëggal nañu xéewal goo xam ni bu nu ko doon xiyaas, kenn mënul xam nu mu toll, mbokk yi, ndax war nañ ko sant ci dikku weeru koor fekk nu fi. Lu tax ñu war ko sant ci weeru koor fekk gi mu nu fi fekk mooy am na ñu nu fi nekkalan bi weeru koor di dem, ñun ñëpp la fi bàyyi, waaye bi mu dellusee am na ñu mu fi fekk, am ñoo xam ni fekku leen fi. Kon ñun ñim fi fekk, war nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci fekke gi nu fekke weeru koor, ndax yiw wi ci nekk. Waaye ña nga xam ni tam fekku leen fi, sunu boroom la neex mu jële leen fi, Yàlla xam li tax mu jële leen fi, Yàlla moomu Yàlla na Yàlla yërëm leen. Kon ñun war nañu sant Yàlla bu baax a baax. Ca mbokk yi, képp ku santul Yàlla nag, doo sant keneen. Ca waxtaani xéewali sunu boroom yi, sant Yàlla la, ndax tey bu nu nekkee toog di waxtaan ci weeru koor, ñi ngi sant Yàlla. Moo tax yonent bi waxoon ci benn xadis ni ataxaddusu bi ni'matillahi shukrun, waxtaane xéewali sunu boroom yi sant Yàlla la, wa tarkuha kufrun, waaye bañ a waxtaane xéewali sunu boroom yi ak wedd Yàlla la. Kon nit ki dafa war a toog sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal. Xéewal yooyu nag genn ëpp ci xéewalu weeru koor. Wa man laa yashkurul kasira, ku dul sant, wa man laa yashkurul xalila, ku dul sant tuuti, laa yashkurul kasira, bu la Yàlla defalan àdduna ak li ci biiram tam doo ko sant. Ca mbokk yi, sant ku sant Yàlla daf lay dolli, kon war na noo sant Yàlla. Weeru koor nag di weeru jaamu Yàlla, weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci waxoon njàngale mu rëy ni ñaar ñi yéem nañ ko. Ñu ni ko kan ak kan? Mu ni ki nga xam ni daa fekk ay waajuram ci kaw suuf ci amul ci ñoom àjjana, kooku daal yéem na ma, ndax aljannatu taxta aqdaamil ummuhaati, jullit bi mën na amee ci ay waajuram àjjana. Waaye ñu ni ko ak kan? Mu ni ak ki nga xam ni dafa fekke weeru koor ba weer wi dem ba jeex mu dese benn bàkkaar, kooku tam yéem na ko. Kon mbokk yi, ñu gis ni ñaar ñooñu ñoom ñoo gën a yéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax weeru koor weer la woo xam ni weer lu ci waay def ci lu baax, Yàlla daf koy nangu, aw yiw fulal la ko. Weer la woo xam ni moom la yonent bi waxan ci benn xadis, wax ni nawmu saayimi ibadatun, nelawi ki jaamu Yàlla, nelawi ki woor, ibadatun, ak jaamu Yàlla la. Wa amaluhu mudaafun, ab liggéeyam sax bu wooree ba pare di liggéey ca woor ga mu def ko ni ko Yàlla bëggee, yoolub koor ba Yàlla daf koy ful. Wa zanbuhu maxfurun, waaye ay bàkkaar yi nga xam ni daf ko rëcc ci biir weeru koor wi ba mu def ko, nee na loolu Yàlla daf ko koy jéggal su fekkee ni Yàlla bëgge woon mu woor ni noonu la woore. Waaye mbokk yi, weer la woo xam ne bu dugg see, Yàlla dafay tëj bunti sawara, daal di ubbi bunti àjjana. Ba boroom xam-xam yépp maase nañ ci ni weeru koor sax ku ci wàcc ab liggéey da ngay daagu dugg aljana, ndax tëj nañ bunti sawara, ubbi nañu bunti àjjana. Kon loolu firnde la ni ba pare nag daal di jéng seytaane. Kon nit ki ci biir weeru koor bu mu fexe ba nekk seytaanes boppam. Nga nekk sa seytaanes bopp mooy ngay def loo xam ni ci biir weeru koor wi loolu Yàlla daf koo santaanewul, bokkewul ak li Yàlla bëgg ci koor. Su boobaa bul ni seytaane moom a jéng, waaye yow yaa jéng sa bopp, ndax sunu boroom moom jéng na seytaane ba mënatu la jax-jaxal kenn ngir màggaayu weer wi.
Kon loolu jullit bi fu mu toll war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu nu wooree ba ngoon nag, ba ndogu jot, ñu jeexal sunu koor nag, nga xam ni am na nu mbégte ci ndogu. Bu nu ndogoo nag, ñu toog di déglu ay waxtaan yoo xam ni waxtaan yu ama am solo la, dafay yokk sunu diine, waaye day yokk sunu ak ngëm, day yokk sunu liimaan. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu ak di wax ni daal kenn ku nekk na nga góorgóorlu boo ndogewoo cay seetaan waxtaani diine yi, moo ëpp solo, ndax kenn du def dara ba mu jeex nga jeexale ko ci am po. Lépp solo daal mooy bu koor gi jeex, booy dog sa koor na nga ko jeexale ci déglu waxtaani diine yu am solo yoo xam ni dina la yokk ngëm Yàlla, dina la yokk ragal Yàlla, dina la yokk lislaam, dina la yokk ngay def lu baax. Su ko defee rek, ustaaz, foofu la ñuy wàcce kàddu gi di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, ba ci yeneen jotaay.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب.